Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan wu gàtt rek jëm ci diine ji nga xam ni moom la ñu bokk. Te jamono ji nag ñu seetlu ne sama classe gi moom bari na ci lool ñoo xam ni ñi mel na dañoo rax ci boroom xam-xam yi, di ci wax ak a def, di wax ak a def, wala boog di santaane ak di wane yoon. Ñu ci bare teg seen diine ji nag ci xel rek wala ci seenu gisin. Te Sénégal nag Yàlla nattooñu ñu bari ñu jàngul, wala boog ñu jàngul seen wàllu diine. Su ko defee nag ñi fi jàng tuuti, bu ñu ñemee Yàlla, bu ñu seetul nag seen digganteeg seen tëraayu bàmmeel, réerale daf leen di yomb, yàq daf leen di yomb. Bu ca boolee nag am fit, fit, ndax léeg-léeg nga gis ci koo xam ni kii danay wax loo xam ne lii da ngay xam ni kii ku rëyu fit la, parce que la muy wax ñàkk a maîtriser ga moom waxaalewu ma ko, waaye dëgër gëm cay dëgër daf lay jaaxal. Nga gis ni sama classe gi fi nekk moom la ñuy wax ay boroom xam-xam, di leen takkali garaat yoo xam ne yii ca réew ya nga xam ne moom dëgg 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 diine dafay dox, ñooña moom ca ñay laaj la ñuy doon, waaye duñu bokk ca ñay yeete ak xamle. Suñ ca boolee nag ami moyen, am télé wala rajo wala am moyen yu ñu duggee internet, foofu nag la gën a garaawate nag, fa la gën a garaawate, ndax tasaare loolu ñu xam dafay yomb ci ñoom, day yomb ci ñoom ci réew moo xam ni mii nag amul censure, amul ku la naan bul wax, amul ku la naan doo ko fi waxe, day daal di doon lu garaaw. Xam nga am na lu ñuy wax sax ijtihaad, boo ko bu fekkee ne dinañ ko nangu sax, dañ koy nangu ci koo xam ni kii moom kenn nattablewul xam-xamam ci fànn yu bare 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 bare. Waaye nag li tubaab di wax au pays des aveugles les borgnes sont rois. Bërëb kat nag la fa ñuul moo fay ñag. Kon faw mu am ci Sénégal gi ñoo xam ne ñii mënuñoo bañ a jàngale. Bi ci gën a garaaw nag mooy fatwa, maanaam ubbee di laaj, ñu lay laaj ngay tontu ci ay tomb bi diine yoo xam ni dafa concerner diine ji, concerner vie sociale bi. Waaye su fekkee ne loola nag mënta ñàkk ba mënta ñàkk, li gën a tuuti ci li nga xam ne lii nit war naa mën a toog ci télé di wax ñuy tontu, wala boog ñu koy laaj muy tontu, toog ci rajo ñu koy laaj muy tontu, wala mu dugg ci internet di def ay vidéom, la ca gën a tuuti mooy ñi borom xam-xam yi dégg nañ ma, xam nañu li may wax. Da ngay jàng as lëf ci Laxdari yi bokk, jàng Asmaawi, jàng Muqaddimatul Izziya, jàng Ibn Hisham, Ibn Ashir, jàng Risala, jàng Xalil, boo mënee yër sax mu daw wana lu bon bon, nga boole ca naxu, élément de base u naxu yi nga xam ni boog sax benn jumla bu yàqoo nga mën a xam jumla bi lu ko yàq, xam ci arab aslëf, hadis ngay def di ko yër foo toll, te di ci diisoog say bokki taalibe yoo xam ne yaakaar nga ne xëy na sax ñoo la ca gën a yeewu, gën la koo xam. Alxuraan nag moom waxaalewu ma ko, lu mu bon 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 ci alxuraan wër ngaa mën a am taqribul maani, maanaam baat yi nga xam ne ñooy baati alxuraan yi moom nga mën koo dégg, xam lan lay tekki. Nga boole ci nag am woyof gu toll na buñ la laajee te xamoo nga ne xaw ma, laaj nañ la xamoo, noppil, wala nga ne leen lii day xaw ma ko, nañ ànd dem ca diw ñu laaj ko ko, ndax diw mi nga xam ni moo ko xam moom mi ngi ci dëkk bii. Ku ne xam na ne fii am na ay boroom xam-xam yoo xam ni ñoom xëy na Yàlla dogalul ñu jot ca télé ya wala ca rajo ya wala ñu mën a dem ci internet. Mais loolu mooy ak maandu. Loolu bu amee, yàqu-yàqu yu bare yii nga xam ni mooy am dana wàññi ko. Loolu nag li tax ma yëkkati ci sama kàddu di wax, dañu ci bare ay cas yoo xam ne yii du jeex du xaaj, du jeex du xaaj. Dégg naa wolof yi nee ñu, wolof yi dañuy wax ne boroom xam-xam day iñaan, ndax da ngay dikk tudd ko boroom xam-xam, mu sofantal la wala sofantal wax ja, wala mu ne du boroom xam-xam. Waaye Sénégal nekk fi boroom xam-xam yomb na, ndax samay classe doo nga fi ne. Su ko defee boo nee diw boroom xam-xam la, keene la du boroom xam-xam, parce que moom lu mu bon bon moom am na lu mu xam lu ëpp li nga xam yow, nga jàpp ne moom dafay iñaane ki ngay tudd, waaye moom moomu moo la gën a jekk ci natt diw am na xam-xam wala amu ko.
Dama ciy dégg koo xam ni kii li tubaab di wax on peut leur concéder cela. Man may nañ leen ne wax dëgg Yàlla intention bu baax la ñu am, yéene ju baax la ñu am, mooy dimbali nit ñi ci seen wàllu diine. Waaye tubaab dafa wax ne nag la volonté de bien faire doit être impérativement précédée par la volonté, par le savoir-faire. Nit bu fekkee da nga am yéeney defar defar te bëgg mu baax, la nga bëgg a defar danga cay xam dara, danga cay xam dara. Maanaam tey boo romboon nit mu paan ci route nationale, nga taxaw droite bëgg koo dimbali, mais boo xamul dara ci mécanique du sotti. Boo commencé jàpp fii di butti, da nga koy dolli joote. Kon dama ci gis benn boo xam ni wax dëgg Yàlla man yaakaar naa ne borom yéene ju baax la, waaye nag jàpp ma ne rafetal na ko, ndax da doon jàngale ayatul kursi yu, wax njëriñ ya, wax ko fi daal ca we fin ba mu ne ayatul kursi yu mooy lii ma leen di wax, daal di koy jàng. Ba mu ko jàngee, man dégg naa ca 10 fot, 10 fot. Lu mu bon bon juróom ya duñ ko ko baal, la ca des sax xëy na mën nañu wax ne ci tajwid la, mën nga ko xaw a jéggal, waaye am na ci 10 fot yoo xam ne kenn du ko baal ci ayatul kursi bi. Waaw, léegi seetal nag loolu, bu fekkee ne noonu mu ko jàngee, ñi mu ko jàngal, ñi mu doon laayee biir, noonu lañ ko déggee, ñoom it noonu lañ koy taree. Li gën mooy booy jàngal dara, da ngay jàngale mbir ma na nga xamee ne noonu lees koy jàngalee. Su ko defee njëriñ ya génn, nga jëriñu yow miy jàngale, ña nga xam ne ñooy jàngit jëriñu. Loolu daal moom mbokk yi mënuñu ko woon a bañ a wax. Su ko defee nag yéen itam ngeen di fexe ba li ngeen di bëgg a xam, coono bi ngeen di daj ci wutub xaalis, di ko daj ci wut leneen, mu jaral leen nag ci seen diine ngeen def ci effort boobu. Wut jàngalekat boo xam ne bii boroom xam-xam la, mu jaral leen ngeen di sol seen dàll di ko fekki, wala ngeen koy wutal moyen yu muy déplacé di ñëw ci yéen, jox ko it lu ko motiver ba nga xam ni la ngeen bëgg a xam ci seen diine dana leen ko xamal, xamal leen bu rafet. Waaye nag di foraatu ci internet, kooku dum jàng moom. Di foraatu ci rajo yeeg télévision yi, kooku moom du jàng. Mukallaf bu nekkee ci l'islam, dañu ne awwalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi summa maarifatu ma yuslixu bihi farda aynihi. Nit ki bu fekkee ne dafa xasam mukallaf, la jëkk a war ci moom mooy wéralu gëmam, mooy seede ne moom gëm na Yàlla, gëm na yonent bi, gëm na diine l'islam. Su ca toppee nee na mu fexe ba xam nag xamin bu rafet nan lay defee diineem, nan lay taxawele ay fardu ayneem. Loolu daal bokk yi mënuñu ko woon a bañ a dolli ci waxtaan wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.